Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la mardi 6 août 2024, 19h51. Ñoo ngi nuyu bokk yëpp bu baax. Waa Ukraine ñoom weddi nañ tuuma yi nga xamante si ni ñoom la Mali teg ci seen kaw, di ci wax comme ci lu jëm ci ne dañuy jàppale terroriste ak yooyu. Tuuma yooyu waa Ukraine weddi nañ ko. Fële guerre Soudan ba, procureur de la Cour pénale internationale Karim Khan moom jàpp na ne ci weer yi ñu jëm mën nañoo dogal ay mandat d'arrêt contre ki ay kilifa yu bokk ci ñaari camp yi, wala dinañ def ay enquête daal, xool crime yi nga xamante si ni def nañ, wax nañ ne def nañ ko foofu ca Soudan depuis avril 2023. Loolu crime yooyu fa am nag mën na am fii ak ay quelques mois danañ ci génne, dana tax ñu génne ay mandat d'arrêt teg ko ci kaw ay nit. Jàpp na ne daal bu dee génnewaat beneen rapport am, prochain rapport am, dana ci annoncé waale benn mandat d'arrêt. Loolu kàddu yooyu mi ngi koy yëkkati foofu ci kanamu conseil sécurité bu Nations Unies bi foofu ci New York, ci jamono yi nga xamante si ni muy doon présenté rapport semestriel bi, ci la xamle loolu. Président Ukraine Volodymyr Zelensky tey ci talaata ji annoncé na ne ñoom waa Ukraine fi mu toll nii danañ jëlaat ay fonds supplémentaires ci seen programme, da daat koy def ci seen programme national des missiles yooyu ñuy defar, te dañ ci defaat yeneen fonds. Nee na liñ ci jublu rek mooy lii, jubluwaay bi mooy réduire l'écart bi nga xamante ni moom moo am ci en termes de capacité militaire avec la Russie. Waa Russie googu nga xamante si ni nee na dañoo am kii yu yaatoo yaatoo ci lu jëm ci armes yi nga xamante si ni large gamme d'armes yoo xamante si ni à longue portée lay doon, yoo xamante si ni day mën a dem fu sori. Am na ay kilifa yu bokk ci ministère de la défense bu Ukraine wax nañ ne démb ci guddi ñoom répondre nañ benn attaque wala riposte nañ benn attaque boo xamante si waa Russie dañ ko doon def, utiliser ay missile ak ay drone, bëggoon a cibler capitale Ukraine ba ak la ko wër. Nga xamante si ni après dégg nañ ay explosion yu mag a mag ci côté boobu. Ba sax tey force aérienne yu Ukraine wala armée de l'air bu Ukraine bi, ñoom tey ci talaata ji wax nañ seen système défense aérienne yi yàq nañ ñaari missile balistique yu Russie yi, mooy façon Iskander yi, ak yeneen ñaari missile croisière ak 15 drones yoo xamante si ni daaneel nañ ko démb ci guddi. Ñoom waa Ukraine tamit wax nañ ne seen système défense aérienne yi daaneel nañ 24 drones yu Russie ci juróom-ñaari zone yu wuute. Fële ca région wu Russie boobu Kursk, seen gouverneur par intérim ba wax na ne ñoom seen force yi, force russe yi, déjoué nañ benn tentative boo xamante si ni ukrainiens yi ñoom ñoo ko doon def pour jéem a franchir frontière bi nga xamante si ni moom lañ seq ak waa Ukraine. Wax na ne tamit bombardement yi nga xamante si ni Ukraine doon na ko def faat na juróomi nit wala boog blessé na juróomi nit. Juróomi nit yooyu, juróomi nit la blessé, juróomi nit yooyu ñett yi ay gone lañ. Représentant permanent bu Russie bu leen toogal fële dafa wax ne, maanaam moom Mikhail dafa wax ne expert agence internationale de l'énergie atomique yi daal di ñëw teew, daal di ñëw foofu ca centrale Zaporizhzhia bi. Nee na loolu day dimbali, day tax di mën a réfuter mensonge yi nga xamante si ni moom moo am ci situation ya am foofu. L'administration du service fédéral de sécurité bu Russie bu nekk foofu ca République populaire de Donetsk, ñoom wax nañ ne ñoom fi mu toll nii découvrir nañ foofu ca Mariupol bërëb boo xamante si ni Ukraine dañ fa dencoon ay armes ak ay documents secrets yoo xamante si ni waa ministère Ukraine de la défense ñoom ñoo ko moom.
États-Unis ñoom annoncé nañ ne seen l'envoyé spécial américain pour le développement économique en Ukraine, nee nañ fi ñu toll ni mandaam jeex na ba nommé nañ ku ko wuutu. Loolu secrétaire d'état américain boobu Antony Blinken moom moo ko xamle. Ministère de la défense bu Russie boobu wax nañ ne média yi nga xamante si ni dañoo tekki waxi genn kilifa ku mag ku bokk ci ministère, ma xool ministère des affaires étrangères wu Russie bi, boo xamante si ni da doon wax kenn ci ñi topp ci ministre bi, koo xamante nee na niñ ko firee moo baaxul daal ay waxam, maanaam niñ ko firee moom moo baaxul, loolu la ñu wax. Ndax dafa am ay médias yu wax ne ministre bi moom moo doon wax ne waa Ukraine ñoom dañ doon jéem a def ay pexe pour jéem a faat président Russie bi ak ministre de la défense pour Russie bi keroog 28 juillet bi ñu génn, jamono yi nga xamante ne ci lañ doon amal seen principal défilé naval bi keroog 28 kii. Léegi nag waa Russie yi ñoom dañoo wax ne niñ ko interprété dañ cee juum daal, niñ interprété loolu nga xamante si ni moom la vice ministre des affaires étrangères wu Russie bi Sergei Ryabkov wax, dañ cee juum. Secrétaire conseil sécurité bu Russie bi Sergei Shoigu wax na ne maanaam Ukraine dafa sànq ñetti occasion yoo xamante si ni amoon na ko xëy na pour yëfi jeex, yoo xamante si ni Ukraine da ko sànq, da ko sànq am da ko gaspiller trois occasions yoo xamante si ni amoon na ko ba noppi. Moom Ukraine dafa trompé wu occasion yoo xamante si ni amoon na ko pour mën a garantir sécurité ak jàmm foofu ca Ukraine. Loolu la wax ci jamono yi nga xamante si ni moom mi ngi doon amal ab visite foofu ci Azerbaïdjan. Lim na nag ñetti occasion yooyu yëpp nga xamante si ni moom jàpp na ne moom la Ukraine sànq, lim na ci 2014, 2015 ak beneen. Ministère de la santé, ministère de la défense police wax nañ ne libéré waat nañ beneen dëkk bu bees bu bokk foofu ci république Donetsk. Wax nañ ne tamit éliminé nañ lu mat 1535 ci ay soldats Ukraine, ay dizaine de chars de combat ak ay woto ak ay armes occidentales yoo xamante ni yàq nañ ko ci 24 heures yi. Am na ci benn responsable américain boo xamante si ni ma nga dafa tuumaal benn pakistanais, wax ne dafa taqe ci projet boobu nga xamante si ni moom la Iran amoon, mooy faat Donald Trump. Nee na am na ci pakistanais boo xamante si ni am na kii taq na ci mbir boo xam ne sax ñoom waa États-Unis sax porte nañ plainte pakistanais boobu, jàpp ne dafa am ay lien ak waa Iran ci lu jëm ci complot d'assassinat boobu nga raté boobu bu raté boobu nga xamante si ni moom lañ bëggoon, nee na pour def ko ci Donald Trump. Ba tey responsable américain boobu nee na enquêteur FBI yi ñoom sax dem njort nañ ne kooku complot d'assassinat boobu nga xamante si ni moom lañ doon def Donald Trump, bëggoon nañ cee boole tamit yeneen responsable yoo xamante si ni ay responsable ña fa nekk ci nguur ga fa nekk nii ci lañ bokk, ak yeneen ñoo xamante si ni ci ancien gouvernement ba ci lañ bokk. Ñoom dañoo bind daal di wax ne Vladimir Poutine sàkku na ci guide suprême bu Iran bi, Murshid al Ahla bu Iran bi, maanaam fayu gi nga xamante si ni ñoom waa Iran war nañ koo fayu ci faat googu nga xamante si ni faat nañ ko Ismaïl Haniyeh mi jiite woon bureau politique bu Hamas. En parenthèse sax, maa ngi gis sànq ñu wax ne Yahya Sinwar mi jiite woon Hamas gi nekk foofa ca bande Gaza, moom lañ nommé mu jiite Hamas léegi. Yahya Sinwar mi nga xamante si Israël boobaak léegi mu ngi koy wër, nga xam ne moom fu mu ko gisee nee nañ danañ ko faat. Léegi nag wax nañ ne fi ñu toll nii moom moo jiite bureau politique bu Hamas, moom lañ ko nommé. Waaw, mu ko li ma doon wax rek mooy nee nañu Reuters, ñoom Reuters dañoo bindaat di wax ne Poutine dafa sàkk ci Murshid al A'la bu Iran bi di Ali Khamenei pour daal ñoom waa fay, ñoom waa Iran bu ñu fayu ci loolu nga xamante si moom la leen Israël def, mu nekk fay koo xamante si ni dañ koy limité, ndax nee na Poutine wax na Khamenei mu wattandiku daal bu ñu dee fayu ñu daal di Ciblé wala ay civil yu israélien ci jamono yi nga xamante si ni moom lañ def seen attaque bi nga xamante si ni boobaak léegi moom la ñuy xaar. Nee nañ sax ñoom seeni source, secrétaire général bu conseil sécurité bu Russie bi Sergei Shoigu, message boobu yóbbu moom la yóbbu na ko foofa ca Iran démb ci altine, mooy ci visite boobu mu fa doon amal ak responsable yu Iran yi. Ba tey ñoom ñu daal di wax ne ay waa Iran sax ñu teg pression waa Russie pour convaincre leen pour ñu mën leen a jox seen avion yooyu Sukhoi Su-35 yi, ñu daal leen koy jox. Ba tey Reuters ci beneen mbir, ñu daal di wax ne fële ca Washington am na ci génn responsable bu bokk ci l'administration Biden bi, koo xamante si nii nee na wax dafa sa demande daal pour ñu bañ a wax turam, wax na ne daal réponse boobu nga xamante si ni moom la Iran di joxe ak waa Hezbollah, nee na loolu ci la mbir mi di sukkandiku boo xam day nekk guerre boo xamante si ni maanaam mooy defe moom loolu moom mooy xaw nu ma ko mën a waxee sax, moom mooy wane daal ndax buñ fayoo ci loolu ci lañ sukkandiku xam ba xam ab guerre dafay am wala déet. Maanaam mi ngi sukkandiku ab guerre day am foofa ci seen côté boobu ci diggante Israël ak seen ñoom ñooñu. Loolu mi ngi aju rek ci ban réponse moom la gars yi di indi. Ñoom ñu daal wax na ci seen source yu bàyyi ko foofu ci Liban, wax nañ ne seen source yu bàyyi ko ci waa joo xamante si ni am na waaju leen wax koo xamante si ni dafa jege lool waa Hezbollah, ku leen wax ne fayu gi nga xamante si ni gars yi dañ koy fay, loolu faaw dañ ko def, maanaam côté diplomatie fexe ba gars yi dañ fay leen. Loolu nag fi mu toll nii nekkul loo xamante si ni gars yi mën nañ koo nangu pour appliquer doxal ko yooyu. Mu daal di wax nag fi mu toll nii Iran li mu bëgg mooy fay goo xamante si ni day metti lool ci waa Israël, waaye nag bu mu tax ab guerre régionale di am foofu. Ba tey nee nañu waa jooju di leen wax na tamit fi mu toll nii Iran ñoom li ñu bëgg mooy ñoom sax dàquñ benn yoon ab guerre daal di dox déclenché ci diggante Hezbollah ak waa Israël. En tout cas ñoom seeni mbir ngi waaj a yeex nag. Teew nag tey maa ngi gis Hassan Nasrallah mi jiite Hezbollah, mi secrétaire général bu Hezbollah, tey bi muy wax gis naa ko muy wax ne lii sax nee na fi mu toll dafa bokk ci dumay waa Israël, maanaam yeex gi nga xamante si ni ñu ngi koy yeexal ne Israël tiit boobaak léegi du xam nu muy def, toujours ma ngay bàyyi xel ne mën nañ ko dóor ak yooyu. Nee na loolu dafa bokk ci duma yi yiñ koy duma, te toujours rek ma ngay tiit di xaar. En tout cas seeni mbir moom yeex na. Nag ñoom waa Hezbollah googu def nañ ay frappe yu yaatu foofu ci nooru Israël bi te ci talaata, waaye nag nee nañ malgré que def nañu frappe yooyu ba gis ngeen waa Israël sax di wax ne sept personnes ñoom ñoo ci amee ay gaañu gaañu, daal di wax ne am na ci kay kenn ci ñoom sax koo xamante seen gaañu gaañu métti na lool lool. Teewul daal waa Hezbollah nee nañ ba léegi nag ñoom li ñu def loolu ñu def attaque yooyu taxut ñu ne mu nekk fayu Fuad Shukr bi nga xamante si ni moom la leen Israël faataloon fan yii passé seen njiit loolu. Nee na loolu ak fayoom ñëwagul. Armée israélienne nag ñoom déclaré nañ ne enquête préliminaire yi nga xamante ni def nañ ko day wane ne rek ba ñi ci blessé li ko causé mooy benn missile intercepteur boo xamante ni dafa raté cible am, daal di daanu. Bi mu daanoo nag loolu moo tax certain nombre de civil daal ci amee ay gaañu gaañu. Daal di wax ne ba fi mu toll nii nag ñu ngi continuer seeni enquête. Teewul nag lu jiitu loolu di am moom waa Israël tamit ñoom ñoo njëkk a dóor ay frappe Israël foofu ci sud Liban ba am na ci ñeenti nit yoo xamante si ñoom jot nañ cee faatu. Ñeenti nit ñooñu ci faatu nag am na ci ñu wax ne ñaar ñi am na ñu wax ne bokk ñeenti nit ñooñu ay éléments yu bokk ci Hezbollah la, am na ñu wax lool. Waaye nag lu jëm ci loolu moom waa ba xam ci nañ bokk yooyu waa groupe moom Hezbollah bi ñoom xëy na waxaguñ ci dara wala boog muñ ci mujjee xam dara. Seen njiit la Hassan Nasrallah tey ci déclaration boobu nga xamante ne def na ko ci lu jëm ci faat googu Israël faata leen Fuad Shukr, nee na wax na nag danañ fayu, waaye nag nee na buñ dee fayu ñoom dañuy dox ak calme daal, dañ ciy ànd ak calme, waaye nag duñ dox ak émotion. Ba tey moom Hassan Nasrallah mu yokk ci daal di wax ne Waa Iran tamit ñoom faaw jël nañu engagement ba tey ne ñoom dañuy fayu ci loolu Ismaïl Haniya. Iran ginnaaw Israël def na loolu, faaw ñoom waa Iran ñu daal ci dugg. Waaye nag nee na ñoom bu ñu seenub xeex moom nekkul xeex boo xamante si ndey sax daal, ñoom dañuy def li ñuy def daal di dem. Nee na fayu gi nga xamante si ni moom la ñuy fayu day dana tukkee ci Iran, da waa Hezbollah tamit danañ fayu Iran noonu ba ci waa Yaman, ñoom ñëpp ay fayu. Ne tamit am nañ man-man, capacité pour mën a fayu loolu, ñoom am nañ ko. Seen loolu dañ koy doxal ànd ceeg teey ak calme. Wax na ne tamit Israël fi mu toll nii ma ngay sàkku, moo tax fi mu toll nii Israël ña ngay sàkku wallu ci waa États-Unis ak réew yi occidentaux yi pour ñu xeetal leen loolu. Ba tey Hassan Nasrallah wax na ko. Ba noppi mu daal di waxaat, daal koy confirmer waat, daal di wax ne faaw ñoom Hezbollah ñu daal di fayu ci Fouad Shukr mi leen Israël reyal, moo xam benn ñuy fayu beru kese wala ñu ànd ak ñoo ànd ceeg yeneen résistant yi, waaye ñoom faaw dañuy fayu. Ba tey moom Hassan Nasrallah ci déclaration bi wax na ne ñun reconnaître nañ ne kat maanaam li ñu ñàkk lu rëy rëy la daal, mooy Fouad Shukr mi ñu ñàkk moom rek noonu nangu nañ ne moom loolu moom lu rëy rëy la ci ñun, ndax am nañ perte bu mag a mag. Waaye nag nee na loolu mënuñoo yëngal, te nee na lool ñàkk ñu ko ñàkk tamit du tee, du tax ñu daal di taxaw ci jàmmarloo gi nga xamante si ni moom lañuy jàmmarloo ak waa Israël. Ba tey nee na tamit faatu bu Ismaïla Haniya ba tey nee na perte bu mag a mag la ci résistance palestinien bi ak ba ci peuple palestinien Palestine bi. Ba tey wax na ne faatu Ismaïl Haniya tamit loolu du tax résistance palestinien yi ba noppi daal di faible, nee na lii mënu leen a faible loo. Ba tey nee na Netanyahu maanaam bëggul guerre bi daal di taxaw wala mu jeex, bëggu ko. Ba tey mu daal di wax ne Netanyahu fi mu toll nii li mu bëgg rek mooy guerre bi daal di continuer. Bu ñu demoon ba accord am daal, accord ak lu ci mën a am rek ci accord yi mooy moom na guerre bi continuer. Na tamit ci lu jëm ci loolu nga xamante si ne nee nañu yaay dañuy dajaloo naan dañuy bañ état Palestine taxaw, yooyu tamit wax na ci. Wax na tamit ne Israël moom du nangu état Palestine taxaw ba ci sax foofu ci Gaza. Na ne tamit moom Hassan Nasrallah yéeney Netanyahu mooy fexe ba Gaza seen population bu daat fay jóge, mu dal leen gàddaayloo, bu daal leen gàddaayloo yóbbu leen foofu ci Égypte wala ci beneen bërëb. Mu ne ba tey projet wu Israël bokk na ci mooy palestiniens yi nekk foofa ca si côté Cisjordanie bi, mooy ñu jëlee leen fa yóbbu leen foofu ci Ordon. Su ko defee daal jël Cisjordanie boobu boole ko ci seenum réew, tabax fa seeni dëkkuwaay. Wax na tamit ci loolu nga xamante si moom la américains yi di wax naan ci lu jëm ci tàqale ñaari état yeeg yooyu. Loolu nee na loolu waxi naafeq la, gëmu ko, ak wax yoo xamante si da ko wax ngir réeral rek, waaye Amérique loolu li ñuy wax gëmu ko. Loolu bokk na ci li gën a fës ci discours bi. Wax na ne tamit Israël fi mu toll nii amatut force comme ni mu ko amee woon, daal di wax ne hayba bi nga xamante si ni amoon na ko tamit ak daraja ji nga xamante si amoon na ko pour défense am ba tey nam meloon melatu ko. Wax na ne tamit waxtaan yi nga xamante si américain dañ koy wax ci lu jëm ci état Palestine, nee na loolu ay fen la ak naafeex, loolu waxoon naa ko. Ba tey mu daal di wax ne Israël day dimbali ko ci Amérique ak réewi occidentaux yi pour jéem pour ñu aar kook yooyu, ndax kat fi mu toll nii dafa dem munta aar boppam, moo tax fi mu toll nii muy dimbali ko ci réew yooyu pour ñu aar ko. Mu daal di wax ne Israël fi mu toll nii dafa ragal réponse bu Iran, loolu bokk na ci li ko looloo tax muy dimbali ko waa États-Unis ak réew yi occidentaux yi. Wax na ne tam drone résistant yi nga xamante si ni àgg nañ tey foofu ci Madinatu Akka de Akka, yooyu tamit yi fa àgg wax na ko ba tey. Mu daal di wax ne tamit seen zone boobu mu ngi ci danger. Mu daal di wax ne nag loolu mënut a ñàkk ñëpp comprendre li nga xamante si ni moom mooy xew ak danger bi nga xamante si mooy xew foofu ci Palestine. Mu daal di wax ne Résistant yi nekk foofu ci Gaza, buñ ñàkkee, buñ pertee, nañu xam ne Israël moom doo amul benn bërëbu yu sell yu islam yooyu ak yu chrétien yi xëy na yi nekk foofu ci Quds bi, xëy na moo ko tax di wax, amul benn boo xamante ni Israël dana ko fa desal, lépp lay màbb. Daal di wax ne résistant yi tamit bu ñu leen gañee, Israël dana toxu dem ci niveau boo xamante ni bu danger danger lay doon, nekk danger ci bépp réew boo xamante ni yaa ngi ci région boobu. Bare bari daal moom ci discours am bi wax na nag, daal di wax ne fi mu toll nii guerre bi nga xamante si ni moom la ñuy def nii, objectif am nee na nekkul pour jéem a dindi Israël, waaye nag li objectif am mooy nee na ji fexe ba Israël du éliminer résistance bi, du ko éliminer. Na ne tamit Israël day xeex te amul dara loo xamante si ni tënk na ko, ay règle wala ay ligne rouge yoo xamante si ni day wax, da nga naan wax ne lii kat Israël du ko def. Nee na tamit ñu ngi woo résistant yi ak ñi nga xamante si ñoom ñoo leen jàppale pour ñu continuer liggéey bi comme ni ñu ko daan defee ci weer yi weesu. Ñu ngi sàkku ci waa Syrie tamit ak waa Iran ci ñu jàppal leen ci côté moralement ak politique ak defal leen ay jàppandal. Lu bare bari daal moom Hassan Nasrallah ci déclaration boobu nga xamante si ni doon na ko def. Na ne tamit noon bi moom fi mu toll nii ñemewut a wax dëgg ci li nga xamante si ni moom moo xaw ci Majdal Shams. Foofu kat dafa am ay manipulation yu ci am ak yoo yenn yoo xamante si ni dañ koo am ci wàllum yee fitna. Nee na décision boo xam ne bi nga xamante si noonu dañ ko jël nag mooy amal ab guerre bu yaatu. Nee na loolu lu metti lay doon te du nekk lu yomb. Wax na sunu réponse, waaye wax na lu baree bari daal, xam naa lépp mënuñu ko wax moom Hassan Nasrallah. Xam naa sax foofu lañ ko yemale ba ëllëg incha Allah. Tey sax waxuñ ci jëmmi Hamas ak seen xeex beeg yooyu, ndax fan yi moom diggante bee dafa tàng lool lool.